Jëriñu.
Yooyu yëpp nag, liggéey yooyu yëpp ak tool yooyu yëpp ak kër yooyu yëpp nag, Ndindi gi ngeen fekk mooy seen cosaan, mooy cosaan li.
Mooy cosaani tool.
Cosaan tool yooyu yëpp. Ndigal la lu mu Sëñ Tuubaa digaloon nag maag sama bokk yi fi nekkaloon. Dafa am bés nu dem Njaaréem, àndandoo nu waa Tuubaa ñi nga xam ne fi Tuubaa la nekkoon, mu dëkkaloonu fi. Waaye léegi 50 at la. Man demee, mu ne dikk leen, dikk leen ko dellu nag, su ngeen demee na ngeen wër ca xaali mi Tuubaa ya barab ñu ci mën a bokk, ñu ci mën a bokk wut barab ñu def ko. Ku mën a wut sa barab bopp nga def ko. Ngeen di fa liggéeyee. Waxtu bu jumaa ji dikkee Tuubaa, ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di julli ci jumaa ja. Mun ko waxee nag, booba fekk na man gor naa fii.
Ci Ndindi Abdu.
Ndindi Abdu gii.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sall ma ngi nekk ko xanaa kii mu dafa am tawfeex moom di am na barab ba noppi. Ne ko mu ngoo googu. Mu ne lii ngeen fekk mooy li moo cosaanam.
Waaw.
Danaa def noonu mu waxoon.
Waaw.
Dikk fii. Ànd fekk taalibe yi ñuy béy béy mu baax, di liggéey liggéey yu baax. Fekk boobu ma ko njëriñ moom sëñ bi.
Waaw.
Nuy liggéey di yóbbu suñu addiya, di ko jox mbay ndaa béy. Mu dinañ ci laaj ñu ko yët foofa ci Njaaréem.
Waaw.
Bu ndikkee ba fii, bu ndikkee fii nag fekk na jumaa ji mu waxoon ne bu ngeen dëkkee foofee di ci bàyyi ko, di fa liggéey ba jumaa ji dikk, jumaa ji Tuubaa ji dikkee.
Waaw.
Ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di ci julli si.
Waaw.
Fekk na boobu jumaa Njaaréem jee sax waxagu ci dara.
Booba semb guñ.
Déedéet, boobu am nañ fa 5 at gannaaw ba.
Waaw.
Gannaaw waxam ji.
Waaw.
Soog mu santaane joojee. Bu ñu ko defee ba mu sotti.
Waaw.
Toog nañ, teg nañ ci yenti at.
Ginnaaw Ndindi Abdu nag, àll yi nga xam ne yéen a ko toj.
Waaw, ci laa jëm si.
Waaw.
Naka mu santaane jumaa ji, bu ñu ko liggéeyee ba mu sotti.
Waaw.
Sëñ Issa Diène bàyyi ngóor si toog.
Waaw.
Maami ngóor si. Boobu moo njiit la jumaa joojee. Bu ñu ko liggéeyee ba mu sotti, toog nañ 5 at ak juróom yoon.
Waaw.
Muy 10. Ñu tegal ci yenti at.
Waaw.
Muy 14 at.
Waaw.
Yàlla ci mujj nag mu santaane jumaa ji nag. Te waxoon na ko boobee.
Te waxoon na ko.
Boobee.
Jumaa jooju it xam nañ ni santaane bi mu la ci santoon ndax.
Jumaa ji itam ñu ko santaanee.
Waaw.
Bañ wax ko borom Ndar ne da ko bëgg fii fi Tuubaa.
Waaw.
Ba borom Ndar nangu ko, nangal ko loolu mu bëggoon.
Waaw.
Daal di yebal si, fekk daf ko ne bëgg naa fa Tuubaa jumaa joo xam ne damaa jaboote fii ak foofa. Mënuñu bàyyi ko ci waaye Tuubaa, mënuñu bàyyi ko foofa di dikk fii.
Waaw.
Di julli ci jumaa ji, ñii te mënuñu bàyyi ko dem Tuubaa di julli ci joojee, bëgg na foofee jumaa.
Waaw.
Bëgg naa nag wutal ma liggéeykat boo xam ne dama koy taxawul, mu liggéeyal ma ko bu baax. Ndax mu bañ maa nax.
Waaw, muy architecte bi.
Waaw, architecte bi.
Waaw.
Yaa ko yebal si fii mu ñëw. Gas fi penku jumaa ji tey.
Waaw.
Wax mu war a mat 10 mètre.
Waaw.
Fab suuf sa yóbbu yët ko, ne ko suuf si baax na.
Waaw.
Mu daal yebal si, joxe ay plan yu bari.
Waaw.
Na ci bu ko yóbbu.
Waaw.
Mu tànn bii, bi nga xam ne mooy jumaa ji. Mu ne nag, na ngeen seet nag bu fi ngeen gis doj, ngeen dem gas ko, aji wut permis.
Waaw.
Ñu wut ko ba gis foofu yi ñuy wax ndokk.
Waaw.
Fekk man nag maa ngi fi Ndindi gi mu waxoon rek di liggéey.
Waaw. Yow Ndindi lañ la mas a sant nga dëkk fi.
Waaw rek.
Waaw.
Fekk Ceerno, sëñ Ibra Faati mi moo nekk Daaru Muti.
Waaw.
Boo moo njiital lu muy liggéey ci loxoom la koy teg.
Waaw.
Mu dikk Tuubaa ne fi nag.
Waaw.
Ñu daal di seet ay doj yi kii waxoon.
Waaw.
Mu ne nag bu ñu ko gisee rek daa ji wut ñaan permis.
Waaw.
Ñu seet ba gis foofu ñu wax ndokk. Mu bàyyi ko Ndindi gi dem Tuubaa. Naka ma dikk Ceerno ma yëg sawar kaay seeti doj yooyu ba xam.
Waaw.
Barab yooyu, barab boobee ma dem fa dikk. Gis mu yaatu lool, fab ci doj indi.
Waaw.
Fekk yebal nañu fi tubaab bu ñuy wax Beraas, Beraas muy taxaw.
Beraas, waaw.
Waaw, muy taxawu si.
Waaw, architecte bi.
Waaw.
Waaw.
Na ko def ma doj dikk mu ne yii de baax na, yii de moo gën a fa kees sax. Ma dellu seeti.
Waaw.
Ñu daal yebal ay ndaw ñu wuti ay gasukaay, ku ñuy wax Góoña Faal lañu yebal mu wuti gasukaay yi doj yi.
Waaw.
Naka ma demal ci Tuubaa fekk waa ji indi na ko.
Waaw.
Ñu ma yow ko sawar kay dem ànd ak kii ngeen tàmbali liggéey ba. Na nga wut sa waa kër.
Waaw.
Loolu ñu mën a àndal ngeen dem.
Waaw.
Daa jox, daa ñu topp kilifa yi nag, ku nekk ku mën kenn, ku mën ñaar, ku mën ñett, ba ñu def mbooloo fekk si la fa.
Waaw.
Ma wut fii fi Ndindi gi fanweer ànd ak ñoom.
Waaw.
Ñoo xam ne ñu ndaw.
Waaw.
Dem fa doj yooyee.
Waaw.
Tàmbali ko ba am 6 fan.
Waaw.
Yebal ndaw ci sëñ ba ne ko maa ngi ci barab boobee.
Waaw.
Mu woo ma dikk moom sëñ Tuubaa ci boppam.
Waaw.
Mu ne ma danga ma daa wax ne ma dama bëgg liggéeyal.
Waaw.
Léegi nag liggéey baa ngoog yi, liggéey la boo xam ne doonu ma ci dara.
Waaw.
Yéen itam doonu leen ci dara, Yàlla yonent bi ñoo ko moom.
Waaw.
Liggéey la boo xam ne dañ ko liggéey ba mu sotti ci leet.
Waaw.
Kenn dara mënu ko fanq.
Moom kay sotti na it.
Yow nag.
Waaw.
Li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxel li ma ne nag maa bëgg a liggéeyal.
Waaw.
Ak dama ko wax ci làmmiñ.
Waaw.
Léegi nag mu ngi noonu, yoon waa ngoogu yaa ngi mel ni ku bëgg a dem. Tegale ci yoon ngir moo xam ne amul pakk, amul dëgg, amul pax. Na nga ko waaxoo ci des rek. Waaye liggéey boobu boo demee def ci loo mën ak loo mënut, ku dikk na ci fekk dem na la ci ba dara mënu ko ci àgg. Doj bu jëkk ba maa ko jëkk dindi ci foofee.
Waaw.
Maa ci teg wii te bu mujj bi.
Yu mujj.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil Alamin, waaw.
Dégg nga. Tool yooyu yi nga xam ne mooy kër yi nga wax, dëkk yi nga wax nag yëpp.
Waaw.
Yëpp Ndindi gi ci la ko tibbee.
Waaw.
Ci la bay ko dem wut ko fa ngir Ndindi rek.
Waaw.
Dal la ma waxoon.
Waaw.
Mooy
Yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la.
Yooya.
Àll yi nga toj.
Yooya fu ñuy wax Mbooba ci la bokk.
Mbooba.
Waaw, ak fu ñuy wax Mbépp.
Mbépp.
Ak fu ñuy wax Tuuba Medina.
Tuuba Medina.
Ak àll yi gii.
Àll yi.
Ak tool bu léegi bii nag nga xam ne mooy bu mag bi.
Bu mag boobu moom nan la tudd moom?
Tuuba Bogo la tudd, Tuuba Bogo.
Tuuba Bogo. Waaw. Kon nag yaakaar naa ni li nga xam ni mooy santaane bi jëkkoon mat na, muy liggéeyu jumaa ji sënkam, ndax yaakaar naa ni tey ku taxaw Touba gis jumaa ji da nga xam ni na ko borom bëggee woon. Yaakaar naa ni egg na ni. Ñaareel bi santaane yaakaar naa ni it, ndax ci mbirum Serigne Touba bu ñu koy seet, ay mbiram li ci ëppoon mbay la. Ndax gis nañu lettre yu bari loo xam ne gouvernement bind na ko ci jamono, di ko nattu di seet fuy bëgg-bëggam toll. Mais mosu leen laaj lu dul suuf su yaatu.
Foofu rek.
Soo xam ni mën na koo bay, dëkk fa ak njabootam.
Rek.
Kon nag yaakaar naa ni mbay mi kon ñàkkul santaane it bu mu ci santaane.
Waaw, noonu rek la ko santaane de. Da nga ci farlu rek.
Farlu ci mbay.
Mooy la ma waxoon ne da ngeen ay barab yi wër Tuuba.
Waaw.
Di fa liggéey, liggéey bi nag mooy mbay.
Waaw.
Su ngeen fa nekk di fa liggéey nag ba di jumaay Tuuba ji dikk na ngeen ci bay ko ci barab yi di ci julli si.
Waaw.
Mooy Ndindi gi.
Mooy mbay mi mu santaane woon.
Mooy mbay mi mu santaane woon.
Jërëjëf. Wante it ci biir mbay moomu ni mu ko santaane, daf ci am loo xam ni dafa dëppoo ak noo xam ni dafa ànd ak tey ni nga xam ni noonu la nguur gi santaane. Maanaam dama dégg ci sa wax sànq nga ni dafa jëkk ni bu ngeen amee suuf soo xam ni mën ngeen koo bokk di ca liggéey, ngeen bokk ko, ku mën a am it sa suufas bopp soog a mën a.
Ab dëkk, ay dëkk yi ya wër.
Waaw.
Wër Tuuba.
Waaw.
Yow wax ne nañ ko wut mu wër Tuuba.
Waaw.
Ku ci mën a bokk Bokk benn dëkk.
Bokk. Waaw.
Ak benn liggéeyukaay.
Waaw.
Ngeen wut ko.
Waaw.
Ku mën a ber sa borom bopp nga def ko.
Waaw, maanaam daal dafa dëppoo ni nga xam ne moom la gouvernement bi woote tey.
Waaw, waaw.
Ndax nit ñi mën a bokk def noonu ñu tuddee champ collectif, maanaam tool boo xam ni mbooloo mee koy bokk, mu doon tool boo xam ni ñëpp a cay mën a liggéey, ndax bu doole yi bokkee ànd liggéey mu am njëriñ. Yow it mooy yaakaar naa li nga santaane ba tax nga gorlu Touba Bogo.
Waaw, man noonu gis dinaa booba nekk naa si Ndindi gi ba suuf si ma gis mu wàññiku. Ma ñaan foofale ñu may ma fa 2000 hectare ak 500.
Waaw.
Ma dem fa nag gor fa.
Waaw.
Ah, ñu abal ma itam nag tracteur yi ñu dem di jënd garab yëpp.
Waaw.
Woo naa ñëpp nag it ku nekk ca marché bi woo naa fa magi tali bi yëpp. Ku nekk dikk ak sa ñoñ.
Waaw.
Ngeen liggéey si fa. Man leen yoon waa ngi nii rek. Bu ngeen demee it na ngeen def nii yéen fu ngeen ne. Ku nekk fa ngeen na nga fa def liggéey bu mel nii.
Jërëjëf. Loolu kon yaakaar naa ni li nga xam ne moom la gouvernement yi woote bokk léegi, ndax indépendance ñetti façon la. Serigne Touba wan nañu yoonu ñett ñëpp. Te yaakaar naa ni ñaar ñi matal nga ko, bi ko ñetteeloon yaa ngi koy mottali. Muy lan? Indépendance yi am na bu ñu tuddee indépendance spirituelle. Fexe ba lu jëm ci sa diiney bopp kenn bañ la cee jiite, ndax diiney murit doonul joo xam ne dañu ni Faas la jóge wala Gànnaar wala mu jógee feneen. Dañu jàpp ci yoon wi ni ci ñëpp jàppee muridullahi, ku bëgg Yàlla xaj nga ci.
Ci la bokk.
Ci nga bokk.
Murid beru.
Waaw.
Jëm ci Yàlla rek.
Beru jëm ci Yàlla.
Liggéey ngir Yàlla rek.
Beru jëm ci Yàlla googu moom la ñu Sëriñ Tuubaa jëkk woon.
Waaw.
Ba tax yoonam jógewul Faas.
Waaw.
Jógewul feneen.
Fii rek la.
E bañ ci jóge it, won nañu indépendance moom sa bopp. Ba beneen réew bañ laa not.
Waaw.
Naka lañ koy defee? Tubaab bi ñëw na xeex daag moom ba mu génn. Bal tàkkul.
Comme sa bopp nag da nga war a mën sa bopp.
Waaw, mën sa bopp gi.
Yaa ngi koy mën nag ci liggéey.
Waaw, mën sa bopp gi nag léegi ci nga jublu.
Waaw, ci laa nekk.
Di ko won nit ñi.
Waaw.
Muy lan?
Te mooy Mooy li Sëñ Tuubaa nekkoon.
nangoo bay tool yi. Waaw.
Jàpp sa njàmbur, bay say tool bu baax a baax a baax, di dimbali say bokk ak sa bopp.
Jërëjëf.
Sa njaboot.
Kon nag kon ameel nañ la jaaraama.
Ak wut dimbali ko rek ci yow.
Ñetti façon indépendance yëpp.
Ak wut si ndimbali ci yow rek mu dimbali ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñetti façon yëpp indépendance yi, yaakaar naa ni bu ñëpp toppee, dajaloo nangoo bokk liggéey, boole seen bopp mu nekk benn, yaakaar naa ni ñetteel bi ci des dana mat, muy mën sa bopp.
Ñëpp xam.